Photo yi nag day des, photo yi nag day des. Saa bu ñu demee ba almawtu dikk, gan googu nga xam ne bu ñëwee loo ko mën a teral du ko gis lu dul ruu gi. Soo ko ne photo yi mu ne bëgguma, lay ndeysaan. Soo ko ne kër gi mu ne bëgguma, nga ne ko doom yi mu ne bëgguma, nga ne ko yére yi rafet na de, ñaw yi rafet na, mu ne bëgguma, nga ne ko ah soxna si nag mu ne bëgguma, nga ne ko oto yi mu ne bëgguma, nga ne ko yee taxawal, xaalis nga ne ca compte ba mu ne la bëgguma. Lay ndeysaan. Benn gan la goo xamante ni ku Yàlla sàkk rek bam la daataan sàkk la la sàkkal gan googe, te danga ko ameel teraanga ju rëy. Dafa tabarakallah, teraanga jooju saa bu dikkee fokk nga teral ko, foo mën a jaar teral ko. Ah, ke la ëpp daraja, ëpp la maqaam, ëpp la barke, ba ko gan googe dikkee teral na ko. Muy almawtu malakul mawt, kullu nafsin saixatul mawt. Ñu bari nag sóoraale wuñ ko, moo tax tibbante tànk yi, siisante gi, boddante gi, funkente gi, xeebante gi, bañante gi, dawante gi bari lool. Ñàkk a xam. Dafa am ñoo xam seeni pexe danga koy xam. Ak duniya dafa am pexe mu amee moo xamante ni bu pexeem sottee dalay fàtteloo al mawt, an nafsu ak alhawa ak nisaaw ak seytaane. Moo tax sama maam ju tedd ja wax ne malaktu nafsiya wa sax saxtu lain. Adduniya bi biñ ko ne àddina mu ne ah axastu min dunyaahu saadilil jinaan wan qaadali xawaawali safal janaan. Waaw, bakkan du ko nax, bànneex du ko nax, adduniya du ko nax. Waaw, nashhadu seytaane du ko nax mukk. Ayasa minillahu inda jeewali iblisa is naadaytahu biyawali. Lii fàttaliku lay doon boo xamante ni bis dana dikk, yéen ñi gudd fan di fi des ngeen di ko génnee di ko teg. Man la 3 décembre aljuma la tombeeloon ca këram ga ca Aliya. Ñu ñaan ñaan ga dikk, ñu ñaan ñaan ga di ma fekk fa ma nekk di taalibeeb Seex Sohaybu. Waaw, ma sopp Al Maktoum lool, di ñaan Yàlla ëllëg lu ma Yàlla mën a defalit na ma may ma dem gis ko, na ma may ma dem safaxante ak moom.